Mais ku doon may sa bopp jëkkër, kon dinaa fi toog man ba tey jii man.
Te ku la ñaan si nag léegi?
Pourtant gars yi ak ñaan si, yow yaay gàntal.
Yow am nga fit de.
Damay laaj. Damay laaj.
En fait, affaire sëy moom, Yàlla moo ko yor. Te bu fekkoon ne nit ki moom mooy choisir jëkkëram, kon doo fi toog di, parce que am na sama benn morceau ci biir album bi. Looy xaar la tudd. Nit ki boo ko bëggee mu bëgg la, lan ngay xaar? Maa ngi naan, maa ngi ciy wax naan jigéen bu doon ñaani jab góor, kon góor ñi jeex nañ bu yàgg.
Dëgg la.
Ndax jigéen ñëpp bëgg sëy.
Parce que ñun ñëpp bëgg a sëy.
Aïda, yow mii yaay dàqe Aïda.
Non man kay fi may wax dama koy teg sama tànk nii. Aïda, Aïda, fii laay rek bàyyi quoi. Da nga may xool, yaa ngi, c'est-à-dire que li ma bëgg moom mooy Aïda, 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 Aïda bu woyee mbëggeel da nga daan Aïda du ko dund 100%. Ñàkkul da nga ni bu jigéen ñi doon ñaani du ñu lamb, mais ku góor ki ñaan si na, profil am moo la neexul wala confiance nga amul ba gàntal ko?
Non, man kenn ñaan seggu ma koo xamante ni man ma daax ko amagul. Yàlla mooy maye sëy, bis bu ko suñu borom tuddee dinaa sëy.
Ok, merci.
Mais ku ñëwoon ñaan si ni di nga
Mais Aïda, góor du ko gis di ko
Ah.
Ku ñëwoon ñaan si ni di nga
Ku ñëwoon ñaan si man, mais nag kaay nag nañu waxante dëgg.
Ah, day tax.
Lii laa doon xaar nag.
Xam nga, je veux pas sax di dugg ci détail parce que dañ ma dama.
Non, mais il faut aussi que sénégalais yi comprendre fi ngay waxee, parce que qualité dafa am tamit ci sëy. Xam nga, sëy doo ci dugg rek sans pour autant nga xamoo ki ngay sëyal, xamoo lu ku mu doon ak nu mu doon.
Xam nga tey Waaw, nit bala ngay sëy ak moom da nga koy xam.
Ñëw ci mais bi rek, mais bi nga ko.
Comprendre nga? Non, foofu laa doon ñëw. Tey nit bala nga koy sëyal, Da nga koy xam.
Da nga koy xam.
Ki nga xamanteel, ki nga bëgganteel, kooku nga mën a muñal.
Dëgg la.
Du dëgg?
Vérité.
Ak nu mu mën ci mel, bu la Yàlla booleeg moom nga bëgg ko rek te Yàlla tax, nañuy bëggante te Yàlla rek tax. C'est le plus important. Parce que loolu mooy tax nga dem sëy fa, sëy fa. Mais dama bëgg à partir de tey ni Yàlla ñu dimbale ma ak Aïda Samb ak sëy. Yàlla moo koy maye, bis bu ko Yàlla tuddee dinaa ko wax.
Mais tu es amoureuse.
Aïda, moomatoo sa bopp.
Lan?
Tu es amoureuse.
Ça, c'est ma vie privée et du ma si je rentre pas dans les détails.
Mais léegi man bëggoon naa ñu duggaat ci musique bi, waaw léegi.